Ñu ngi dëkk Touba marché Ocass, mais ab liir la boo xam te un mois lay doog a am. Bi mu juddoo yàggut. Léegi yaayam tëdd ak moom ba ay 6 heures du matin, mu jóg ne xaaral ma dem bàcc laytaay yi, tëral ko ci néeg bi mook ñaari magam. Daal di ñëw yéeg ci kaw di tàmbalee bàcc noonu ba mu yàgg, benn doom bu ndaw bi fekk ko fa. Mu ne ko: "Ana Mouhamed?" Mu ne ko: "Mouhamed di nekku fa." Mu ne ko: "Demal tëdd nga xool ko." Mu ne ko: "Non, man duma demaat." Léegi après léegi si la toog noonu ba mu yàgg, xelam dem si doomam, mu ne xaar mu wàcc dem xool ko. Après léegi si la ñëw xool ko, xool, gisu ko. Ñooñu tamit mu woo waa kër gi ñëpp, ñu génn xool, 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 gisuñu ko. Fekk na daal jël nañ liir bi. Depuis démb ba nëgë ni nag ñu ngi ci def ay déclaration fépp fan xam ñi ngi fay dugg. Def nañ déclaration police, def ko gendarmerie, fépp ak rajo yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy wër daal. Képp koo xam te am nga ci ay renseignement daal, nga dimbaleenu ci bu baax a baax.
Moom ana papaam?
Papaam dafa génn, moom dafa nekk Italie. Man maay magi liir bi, maay sama taawu papa, maa fi nekk. Daanaka li ci war lépp man sama kaw la dal, moo tax ma ñëw fii di ci waslu àq daal.
Mais dañoo nekk ci jamonoy màggal, période màggal. Kër gi ndax dafa amoon ay gan wala kenn nekk fa woon ci kër gi?
Waaw, bien sûr, kër ga moom bëri na ay gan lool, bëri na ay gan lool, waaw. Ndax màggal moom, kenn ku ne xam na ne boo dëkkee côté marché Ocass da ngay bëri ay gan. Day dem ba mujj yàgg da nga doo xàmmee sax ñi nga xam te ni ñoo fi dëkk, ñoo fi dal ci màggal gi ak ñi fa dalut. Ndax dafa jege marché bi. Daanaka bu wàllu xéewalu jotee, bunt yëpp la ñuy tijji, ñëpp dugg xéewalu. Des fois ñu génnaat, déjà am ñu des di sangoog yooyu noonu. Mais si fajar gi daal moom lañ ko jël. Xamuñu ba xam dafa dugg jël ko, xamuñu dafa dal, xamuñu lenn moom, wax dëgg Yàlla. Mouhamed la tudd, un mois lay doog am. Waaw, yaayam mi ngi tudd Ndey Wali Kare, papaam tudd Adama Gueye, ci Touba marché Ocass. Waaw.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Waa, di sant waa Zik FM bu baax a baax ci jàppandal gi ñu jàppandal, di leen ñaanal fépp foo xam te ni ab télé egg na fa wala rajo, ñu egg fa ci barke Serigne Touba. Di ñaan bu baax a baax liir bi moom suñu Borom dimbale ñu, kàttanal ñu ban jotaat ci jàmm ak salaam. Di ñaan ñëpp nag, di sàkku ñaan ñu ñaanal ñu ko bu baax ak di ñu ci dimbale bu baax a baax. Ñu ngi dëkk Touba marché Ocass, mais ab liir la boo xam te un mois lay doog a am. Bi mu juddoo yàggut. Léegi yaayam tëdd ak moom ba ay 6 heures du matin, mu jóg ne xaaral ma dem bàcc laytaay yi, tëral ko ci néeg bi mook ñaari magam. Daal di ñëw yéeg ci kaw di tàmbalee bàcc noonu ba mu yàgg, benn doom bu ndaw bi fekk ko fa. Mu ne ko: "Ana Mouhamed?" Mu ne ko: "Mouhamed di nekku fa." Mu ne ko: "Demal tëdd nga xool ko." Mu ne ko: "Non, man duma demaat." Léegi après léegi si la toog noonu ba mu yàgg, xelam dem si doomam, mu ne xaar mu wàcc dem xool ko. Après léegi si la ñëw xool ko, xool, gisu ko. Ñooñu tamit mu woo waa kër gi ñëpp, ñu génn xool, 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 gisuñu ko. Fekk na daal jël nañ liir bi. Depuis démb ba nëgë ni nag ñu ngi ci def ay déclaration fépp fan xam ñi ngi fay dugg. Def nañ déclaration police, def ko gendarmerie, fépp ak rajo yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy wër daal. Képp koo xam te am nga ci ay renseignement daal, nga dimbaleenu ci bu baax a baax.
Moom ana papaam?
Papaam dafa génn, moom dafa nekk Italie. Man maay magi liir bi, maay sama taawu papa, maa fi nekk. Daanaka li ci war lépp man sama kaw la dal, moo tax ma ñëw fii di ci waslu àq daal.
Mais dañoo nekk ci jamonoy màggal, période màggal. Kër gi ndax dafa amoon ay gan wala kenn nekk fa woon ci kër gi?
Waaw, bien sûr, kër ga moom bëri na ay gan lool, bëri na ay gan lool, waaw. Ndax màggal moom, kenn ku ne xam na ne boo dëkkee côté marché Ocass da ngay bëri ay gan. Day dem ba mujj yàgg da nga doo xàmmee sax ñi nga xam te ni ñoo fi dëkk, ñoo fi dal ci màggal gi ak ñi fa dalut. Ndax dafa jege marché bi. Daanaka bu wàllu xéewalu jotee, bunt yëpp la ñuy tijji, ñëpp dugg xéewalu. Des fois ñu génnaat, déjà am ñu des di sangoog yooyu noonu. Mais si fajar gi daal moom lañ ko jël. Xamuñu ba xam dafa dugg jël ko, xamuñu dafa dal, xamuñu lenn moom, wax dëgg Yàlla. Mouhamed la tudd, un mois lay doog am. Waaw, yaayam mi ngi tudd Ndey Wali Kare, papaam tudd Adama Gueye, ci Touba marché Ocass. Waaw.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Waa, di sant waa Zik FM bu baax a baax ci jàppandal gi ñu jàppandal, di leen ñaanal fépp foo xam te ni ab télé egg na fa wala rajo, ñu egg fa ci barke Serigne Touba. Di ñaan bu baax a baax liir bi moom suñu Borom dimbale ñu, kàttanal ñu ban jotaat ci jàmm ak salaam. Di ñaan ñëpp nag, di sàkku ñaan ñu ñaanal ñu ko bu baax ak di ñu ci dimbale.